Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk yi baaxoo ànd ak ñun fii ci Baol Média Production, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fi ñu leen baaxoo nuyoo ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy jotaayu bi yóbbalu koor. Ñu koy amal bis bu jot ci bisi weeru koor wi. Bu ko defee ñu fas ci yéene dellusiwaat ak yéen ci tomb yi ñu baaxoo ànd ak yéen. Tey nag ñu fas yéene yeggale tomb bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ak yéen, muy laylatul xadri ak solo si mu am. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci tomb bi nga xam ne xëy na ci la ñuy daaneele ci loolu di laylatul xadri, muy ku Yàlla suñu Boroom dogal nga fekke ko, nan nga ko war a dundale moom guddi googu di guddig laylatul xadri. Bu ko defee kon moom guddig laylatul xadri bokk na ci yi ci am solo yi ci nit ki war a def yi ñuy bëgg a wax, ndax nit kat lépp lu muy soobu rek war naa xam na mu ko war a defee bu ca bëggee jëriñu. Te sayyidatuna Aïcha nettali nañ ne wax na ne mas na maa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu Yàlla dogaloon guddeeg laylatul xadar fekk ma fi, nan laa ko war a dundale wala lan laa ci war a ñaan? Yonent bi ne ko dangay xel di wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ne ko yow Yàlla kat ku mën a jéggale nga, ku bëgg a jéggale nga, maa ngi ñaan nga jéggal ma. Nee na yonent bi loolu la ko wax, ne ko dee ko ca baril, dee ko wax, di ko waxaat, di ko baamu. Kon loolu ci ama am solo yuñ cay wax ca la bokk, mooy fi ñuy xadis bi waxe ne an sayyidatina Aïcha radiallahu anha an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaalat in wuffiqtu laylatul qadri, qaala laha, qaalat sayyidatuna Aïcha: maada aqulu in wuffiqtu laylatul qadri? Qaala laha nabiyu: quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu di xadis boo xam ne sayyidatuna Aïcha moo ko nettalil boppam, di lu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne kon boo seetloo wax jooju di wax ju gàtt waaye ju ëmb lu baree bari, di ju ama am solo itam, ndax nit ki lépp li ko mën a andil jafe-jafe ëllëg mooy tooñ yi nga xam ne moom lay tooñ ay moroomam, waaye tooñ yi muy tooñ boroomam. Kon booy soobu ci bés bu mag bu mel noonu, li nga war a tàmbalee war koo mujjee mooy jéglu ci loolu sa boroom ak say moroom. Soo paree ci loolu, jaamu Yàlla yi ci des yépp nag ngay def ca sa kem tulaay kattan. Lépp lu ñu la ne baax naa def rek nga def ko, ndax ndab balaa nga cee def danga koy raxas ba mu set nga soog cee def. Kon loolu ko yonent bi digal di lu gàtt lu neex a jàpp, nga xam ne bu guddig Laylatul Xadr ñëwee, jullit bu nekk rek mën na koy baamtu fu mu toog: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Am ñu ci yokk afuwun karimun. Kon loolu du am solo. Waaye itam bokk na ca ñaan gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ jële nañ ci Ibnu Umar radiallahu anha, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawut bàyyi di wax baat yi ci bis boobu, mooy allahumma inni as'aluka al aafiyata fi dunya wal axira, allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahumma astur awraati wa amin rawaati, allahumma ihfazni, allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa an quwwati wa min quwwati wa a'udhu bi azamatika min an aghtaala min taxti. Loolu di ñaan gu yaatu gu am solo itam goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daan na ko ci def su xëyee ak su gontee, muy yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmm ci àdduna ak jàmm ci àllaaxira, waaye maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jàmm ci sama diine ak ci sama àdduna, defal ko sama njaboot, defal ma ko ci sama alal. Waaye yow Yàlla, maa ngi ñaan nga suturaal ma samay awra, mooy yi may bañ ko ko xam, maa ngi ñaan nga nëbbal ma ko. Waaye maa ngi ñaan nga dalal samam tiit, waaye it maa ngi ñaan nga wottul ma sama kanam, wottul ma sama ginnaaw, wottul ma sama càmmoñ ak sama ndijoor.
Wattul ma kaw ak suuf ci sa màgg gi nga màgg. Kon loolu di ñaan gu matale matale goo xamante ni itam gu ama am solo la. Niki noonu itam bokk na ci ñaan yiñ cay ñaan, nee nañ dafa am góor gu ñëw ci yonent bi laaj ko ne ko lan laay wax su fekkente ne nii wala gan ñaan moo gën ci ñaan yi ñu war a wax ci bisu Laylatul Xadar. Yonent bi ne ko del laaj Yàlla njéggal ak jàmm ak mucc ci àdduna ak alaaxira. Mu ne ko salillah al afwa wal aafiya fi dunya wal axira. Loolu nag moo tolloog ñaan nga mu joxoon Aïcha, ndax la mu ko joxoon ne ko dee ko wax mooy yow Yàlla dangaa bëgg a jéggale te mën a jéggale, maa ngi ñaan nga jéggal ma. Kii mu ne ko del ñaan Yàlla ak njéggal ak jàmm ci sa àdduna ak sa alaaxira. Mu ñëwaatal ko beneen bés ne ko yaa nabiyallah ayu du'a e afdal? Mu waxaat ko ne salillah al afwa wal aafiya fi dunya wal axira, maanaam mu waxaat ko la mu ko waxoon. Kon loolu day wane ne ñaan yooyu yu ama am solo la. Su ko defee nag yi nga xam ne bëgg nañ koy dundal guddi gi mu def ko ginnaaw ñaan yooyu nga xam ne mooy bu njëkk wi moo ca jiitu, bëgg nañ itam mu teewlu te sellal yéeneem ci dundal guddi gi te Yàlla rek tax, te teg ko ca teggin yañ wax ak ngeneel yañ cay digge itam mu jéem koo dagaan kemtulaay kàttanam. Loolu bokk na ci yi ñuy dundale guddi gi. Waaye ñetteel ba mooy mu sàkku ci képp koo xamante ne nii mën na koo sàkkul ñaan wala yéene na ko yiw, mu sàkkul ko ñaan ci guddi googu. Muy bu fekkee ay waajuram ñu ngi fi, mu sàkkul leen ñaan fan wu gudd ak wér ak lépp lu mu bëgg mën ci lu baax mu ñaanal leen ko. Waaye bu dee dunduñu itam rawatina mu ñaanal leen ko fañ nekk ca barsax, wala bépp jullit boo xam ne yéene na ko jàmm ak yiw mu koy ñaanal ci guddi googu. Waaye bokk na ca teggin ya dundal guddi googu ak yu baax yañ ca mën a def mooy xer ci di saraxe ci guddi googu, tey ñaan Yàlla mu nangul la sarax yooyu ngay def ak yu baax yooyu ngay def. Waaye bés booba defare ab diggante bés yépp la baax, waaye bés bi nga xam ne ci la guddig Laylatul Xadr nekk, ku ko ca mën it def ko ca lu baax a baax la. Ndax comme guddi la goo xam ne moo gën junniy weer, lépp loo ca def rek day continuer ñu la koy bindal, wala mu mel ni def nga ko ci junniy weer, muy lu ëpp 80 at. Waaye nee nañ bëgg nañ ca guddi googa it nga cay ànd ak nit ñi nga xamante ne nii xam nañ la leen ca war ñu ne ca, nga ànd ca ak ñoom yow itam ne ca, bañ a nekk ci ay caaxaan wala bañ a ànd ak ñoo xam ne dañuy génne sam xel ci loola. Waaye bokk na ca yañ mën a dundalee guddi ga mooy saxoo tuub ak jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi ak tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak yépp yu baax rek yooyu da ko yóbbaale. Waaye bokk na ca yi nga xam ne mënees na koo dundale guddi googu itam mooy yéenee raxas sa bopp ci lépp lu dul noonu, te yéenee duyaat sa bopp itam ci lépp loo xam ne aw yiw la. Maanaam comme niñ koy fa baaxoo di waxee, ndab balaa nga caa def raxas ko. Maanaam booy soobu ci guddi gi nga fas yéenee jégglu sa boroom subhaanahu wa taala lu yàgg, doog a dugg ci di ñaan aka def say jaamu Yàlla comme ni ñu ko diglee. Loolu itam dana tax ñu am yaakaar ci Yàlla suñu boroom jéggal la, ndax ki ngay fas yéenee jégglu di ko ñaan, tàmbalee ko ci jégglu doog a ñaan say soxla, dana tax mu may la li nga bëgg. Waaye sàmmanteeg béréb yañ koy defee, rawatina bu dee ci jàkka lañ daje di ko def, ñu sàmmanteeg teggin ya, bañ koo dundal ba mel ni kuy dundal leneen lu doonut guddig Laylatul Xadar, ndax nit ñi ñaare dañoo tàmm buñ dajee rek fàtte la leen taxoon a daje. Kon xam li la tax a daje wala xam li tax nga toog fii nga toog, loolu itam lu ca ama am solo la. Bu fekkente ne danga ànd ak i nit wala danga caa fas yéene ànd ak i nit ca di ko dundal itam, maanaam di dundal guddi googu, bu dee yow kese defoo ko ci béréb waaye daa am ñoo koy àndal, na nga fexe ba xool ñu am yitte, ñu ñàkk caaxaan ca lañ nekk, nga ànd kook ñoom, ngir boo ko seqeek ñu bari caaxaan mañ nañu dem ba génne la ca la ngeen nekkoon, dugal la ci leneen, te bu boobaa dana la xañ yiwu kawe kawe. Waaye itam nee nañ bokk na ci la ca am solo lool mooy saxoo ci ak laab ci guddi googu, maanaam fanaane ca laab soo ko mënee, saa soo tàggook laab rek dem fexe laabaat, ak itam ñàkk a tayal, ñàkk a tayal, ndax nit ku ne xam na ne bu nekkee ci mbir diir bu yàgg bi day sonn, waaye comme lu nit mën a def la ba mu jeex te xëy na du ca jële ngaañ, ñàkk caa tayal luñ ca sopp la, maanaam fexe ba jaayante ko ba def ko niñ ko santaane, dundal ko ba mu jeex tàkk rek, di ca fàggu aw yiw ngir daje ca ak ngërëmal sa borom subhaanahu wa taala. Waaye biñ ciy tuddaat rek mooy nit ki Sonn la ca lool ci ñaan, ndax Yàlla daa bëgg ku koy ñaan lëjal ko, maanaam lëj-lëja ci ñaan, di ñaan rek taa bàyyi te jubale sa xol sa boroom subhaanahu wa taala, génne ci lépp lu dul moom. Kon yooyu yëpp ci yi ñuy dundale guddi gi la bokk, ndax Yàlla suñu boroom moo ne duma tayal li feek tayalu ngeen. Kon ku ca lu ca waay ñaan rek, lu ca waay mën ci ñaan te def ko rek doyut, ndax Yàlla moo waxal boppam ne li fekk sonu ngeen duma sonn. Moo ne laa yamallu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne fa inna Allaha taala laa yamallu xatta tamallu, Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala du tayal li fekk tayalu ngeen. Kon dañuy tënk foofu suñu kàddu rek, di yëkkati jotaay bi, di leen jox dig daje suba ak jàmm ci beneen jotaay. Waaye balaa booba, incha Allah, ñu fàttalanteeg yéen ci naafilay bis bi, comme niñ ko baaxoo àndeek yéen ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké boobu di Qurratul Hayni. Tey nag mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, mooy guddeeg 28. Serigne Souhaïbou nee na guddeeg 28 ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne mu tari ca Faatiya benn yoon ak wattiini ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallahu ahad, lu ci nekk juróomi yoon. Bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mu mën, kon dees na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj. Nee na ku def naafila googu, bakkaar yi mu mës a def yépp Yàlla da ko koy jéggal ak yi mu defagut, mooy yu mujj. Kon naafila gu am solo la, Yàlla na Yàlla may kàttani taxawee ko, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Di leen jox dig daje bu suba ak jàmm incha Allah. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.